Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. La ñu waxoon ca barabu Cheikh Seydi Ahmed Tijani Sharif radiyallahu anhu, lu ko raw la ñuy wax ci bile barab ci wàllu teggin guñ fi war a wane. Ñu ngi fii ci dingire bi gën a tedd ci dingire yi. Ñu ngi fii ci digg Masjidul Haram. Ñu ngi fii janoog néegu Yàlla bu sell bu tedd bu laab bi. Ñu ngi nii ci kanam alkaabatu almusharrafatu. Ñu ñaan Yàlla ni mu wormaale kaaba gi ak ni mu soppuloo mbindeefi néegam bile, mu wërsëgal ñu xorma jooju ak cofeel googu. Ni mu laabale kaaba gi ci bépp xërëm ak tilim, Yàlla na ko laabale suñu xol yi, laabale ko suñu biir ak suñu biti, te boole ñoog yéen defaral ñu suñu zahir ak suñu baatin. Barakati mawlana rasulillahi alayhi salaatu wassalaam. Tey nag ñu ngi war a jàng fadailul wudu'i. Borom téere bi di Cheikh Abdul Bari al Ashmawi rahmatullahi alayhi nee na: wa amma fadailuhu, daal nga ne li njàpp, fa sabaatun, juróom-ñaar lañ. Teqale woon nañ diggante ngëneel ak sunna. Ñu ne sunna mooy lu yonantu sallallahu alayhi wa sallam def ci mbooloo, feeñal ko, baamtu ko. Ngëneel nag mooy loo xam ne benn daf ko def ci mbooloo su ndaw, wala feeñalut ko, wala barilut ak baamtum. Nee na ngëneel yi njàpp nag juróom ñaar la, waaye boroom Almahasinul Bahiya tudd na 17. Ba ca njëkk nee na tasmiyatu mooy wax bismillah, ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na lu am njëriñ, lu am importance lu ne, suñ ko tàmbalee wut ak turu Yàlla, dafa dagg ci barke, du am barke. Kon sooy jàpp nga tàmbalee bismillah, lu dul nag ngay jàppee ci barab bu laabut, ni ki toilette, dañ la tere nga tudd fa Yàlla, nga fexe ba tudd Yàlla bala nga dugg ci toilette yi. Wal mawdiu ak bërëb at taahiru bu laab, sopp nañ bi nga jàpp nga jàppee foo xam ne fu laab la. Wa qillatul maa'i ak néewal ndox bila xaddin ci lu dul dayo. Bokk na ci ngëneeli njàpp nga sakkanal ndox mi, bañ a yàq ndox, bu dee sax ci géej nga jàppee. Wa wadul inaa'i ak teg ndab alal yamini ci wàllu ndeyjoor, in kaana ndem nekk na moom ndab li ngay jàppee maftuxan di lu ñu ubbi. Su fekkee ndab lu ubbeeku ngay jàppee, nga xam ne danga tànq di raxasu, di tànq di galax ndiku aka sorox ndiku, bëgg nañu ndab li nekk ci sa wetu ndeyjoor. Su fekkee dafa ubbu nag ni ki satala, bu nekkee ci sa wetu càmmoñ ci nga koy gën a jekku. Moo tax mu ne in kaana maftuxan, cofeel gi mi ngi aju ci ubbeeku ndox mi, ubbeeku ndab li. Waaw. Wal xaslatu ak raxas athaniyatu gay aji ñaareel, wa thalithatu ak raxas gay aji ñetteel.
Raxasu ñaareel ak raxasu ñetteel yépp dañu bokk ci ngëneel li njàpp, dañ leen sopp. Kañ lay nekk ngëneel nag? Mu ne ida waaba, ndem matale na, bil ula, ndem matal na, bil ula, ci raxas gu njëkk ga. Su fekkee cër bi yëpp tooy na ci raxas gu njëkk ga, kon de raxasu ñaareel ga ak gu ñetteel ga ngëneel lañ. Su fekkee nag raxas gu ñu njëkk ga cër ba matat, raxasu ñaareel ak ñetteel ba la cay mottali cër ba farata lay doon, la ca des di jaar ci ya tooyoon ba noppi mooy nekk ngëneel. Waaw, mooy nekk ngëneel. Moo tax feek raxas gu njëkk ga matalewut, mënoo tuddee raxasu ñaareel gi ak raxasu ñetteel gi ngëneel ba mu jeex, ndax fokk nga matali cër bi yëpp. Su dul loolu njàpp la du baax. Waaw. Wëlbët u ak njëkkee bi muqaddami rësi, ci njël bopp. Kiy masxa mu tàmbalee ci jëm jëm ci ndongam, sopp nañ ko, nde bu defoon contraire bi it mu wér, waaye li ñu sopp mooy na njëkkee ci jëwi jëm ca ndong la. Wasiwaako ak soccu mbokk na ci ngëneelu njàpp. Soccu lu bari ngëneel la. Waaw, wax nañ ne sax ku soccu julli dana ëppale ki soccu te julliwut 70 julli. Waaw, maanaam ki soccu julli danañ ko yool yoolu 70 julli, ndax setal ga mu setal bañam balaa moo janoog boromam tabaraka wa taala. Su amee soccu araak mu jël ko, su amul soccu, dégg nga, amul benn moyen bu mu soccoo, amul broche, amul soccu, mu jël bantam, mu maanaam mu jël baaraamam. Waaw, mu jël baaraamam. E yi nga xam ne yokk nañu ko ci yi borom téere bi tudd ci ngëneel, bokk na ca jublu xibla ak yëg yéene ci mboolem tabaarakallahu, ci mboolem jaamu gi, ci mboolem jàpp gi, ak i tamit toogaay bu jàppandi, ak tamit fexe ba sori fetti fetti ndox mi, ndax mën na am mu dal ci sobe dal la. Waaw, fexe ba loolu bañ a am. Waaw, njëkkee it cëri ndeyjoor yi, soog a dem ci cëri càmmoñ yi. Boo dee raxas sa loxo, njëkkee ndeyjoor, soog a raxas càmmoñ. Boo dee raxas tànk, njëkkee ndeyjoor, soog a raxas càmmoñ. Ak toftale sunna yi ci boppam, ak toftale leen ànd ak farata yi ñu war a àndal ci sunna yi nga xam ne dañoo ànd ak farata. Waaw, toftale sunna yi ci boppam ak toftale sunna yi ànd ak farata yi nga xam ne ñoo jaadu ñu ànd ak ñoom. Toftale sunna yi ci boppam niki raxas ñaari loxo, soog a galax ndiku, soog a sorox ndiku, waaw, soog a fiiru. Toftale leen ànd ak farata yi ñu jaadu àndal mooy lu mel ni raxas boo maana masa gi ngay masa nopp, sooga raxas ay tànk, wala galax ndikook sorox ndikook fiiru gi ngay def, sooga raxas kanam. Toftale yooyu dafa nekk di ngëneel, bokkul ak toftale gi nga doon toftale farata yi, kooku sunna la. Waaw. Walbat ubbi awalil a'daa yi tudd nañ ko, maanaa soo dee raxas baa ngay masa nga tàmbalee raxas gi ca njëlbeenu cër ga. Waaw, bu dee loxo la nga tàmbalee fa Loxo bi tàmbale ca baaraam ya wàcc, doo tàmbale ci diggu loxo bi mbaa ca catu conc ya. Waaw. Noppi tamit lu dul ci tudd Yàlla, su dee ci barab boo mën a tuddee Yàlla la. Ak ñaan gannaaw boo féexee ci njàpp, kooku tamit sopp nañ ko. Ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam dana wax ne ku jàpp ba pare wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ngeen xam ko ba mu jeex, nee na daañ la ubbil juróom-ñetti bunti aljana yi, ne la seetal bu la ci neex rek nga duggee. Tabaarkalla, tabaarkalla, ñu yemandi fii li ñaan suñu borom may ñu dégg, may ñu topp, wàcce ci ñun barke Kaaba gi, wàcce ci ñun barke Makka ak Madina, wàcce ci ñun barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.